Mais Ousmane Sonko, nit ñi xam nañ ko, moom xam nga ñemewul confrontation intellectuelle.
Le pal pal tulo ngay ngeen wax ba xal génn seen gémmiñ gi ne mbee.
Ñemewul wax même conférence de presse bi ni tas ko xabaar rek day ñëw wax rek jóg dem yoonam.
Dama ne day fen.
Loolu yéen ñëpp yi ngeen ko.
Waxtu woo ma tontoo da ngay fen.
Moom ci boppam wax na, moom moo wax ci communication premier ministre.
Man nag du ma déglu kenn, man buur laa rek.
Waa léegi lan moo changé ci diggante bi?
Ci fen rek ngay dëkk.
Loolu nag war nañ ko xool.
Mbay, demal toog.
Mais su ma toogee fii, kenn du ma gis de.
Mbay, demal toog.
Bon, mais man su ma toogee fii, est-ce que dañ ma gis ah?
Mbay, demal toog.
Ñun ku ñu yàpp, ñii ku ñu yàpp, te sart ndey réew mi nag mooy constitution république.
Dalal, dalal.
Ndax amuñu projet, amuñu déclaration politique générale, amuñu programme, wax ji yëpp loolu la.
Soo new da ku fee sa affaire.
Représentation politique bi, représentation assemblée nationale, man aw ma projet.
Eh, yow looy siisu, looy siisu?
Su boobaa ñun sax mën nañ koo comprendre ci njëkk. Donc juste pour dire.
Ah.
Day gedd.